Léegi kon Oustaz Fadel, maanaam jullit bi nga xam ne moom mu ngi Sénégal, moom naka la kon la war a jëflanteeg ak njiit bi nga xam ne jullit la te démocrate la? Xam naa ne question bi tontu nañ ko si généralité bi, juste particularité bi. Am na sax ñuy laajte ndax est-ce que dañoo war a jaayanteeg moom, topp ak dégg bi moom nuñ koy defee et cetera. Loolu lañ bëgg a xam, loolu la question bi doon.
Naam, njiit bi nga xam ne nekk Sénégal muy Diomaye, Yàlla ko Yàlla sàmm, gindi ko, daal di koy booleeg nit ñoo xam ne dañ koy orienté ci li neex Yàlla ko yenentaam, jàppale ko ci lépp nu yéene te mu dëppoo Alxuraan sunna ci réew mi. Lañ war a def ne moom mooy li ñuy jëflanteeg njiitu jullit, mooy di ko toppal, di ko déggal ci lépp lu ñu digal loo xam ne amut lu mooy Yàlla ku ca nekk daa war ñu daal di koy def. Lépp loo xam ne daf ñu ko tere te amul ma yoon leen ñu ko war a bàyyi. Di ko nasiha ci suuf lépp lu ñu gis ne njuumte la te gis ne war nañ koo mën a nasiha, nekk ñoo xam ne mën nañoo déggal ñu nasiha ko ci suuf, bañ di ko ŋàññ ci kaw, ndax daa bokk ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di ñuy tere jëm ci njiitu jullit ñi. Képp ku gis sa njiitu jullit loo xam ne daf laa naqari, fa yaxlu bi da nga wéet ak moom, daal di koy wax nasiha. Su jëlee nga xam ne yow alhamdulilah, jëlut nga xam ne def nga la war a def, ba ñu ibbi buntu char. Su fekkee ne jaayante bi ni mu ci tudd mooy jaayante comme nañ koy defee ca lañ waxoon ca yoon ba ca tariqa ba, loo chak loolu mënut nekk, ndax yoon bi ñu jaar ñoom nekkul yoonu jaayante, yoon la boo xam ne yoon bu baaxut la. Bu fekkee da nga jublu ci jaayante mooy samu taa, naam, dañ koy jaayante moom ci samu taa, mooy mbir bi temps sax jiddan, mooy la ngay jublu mooy lañ mën a def ci génn mënu koy génn mooy samu taa, pas loolu fas boobu nag mën nga ko tuddee baya, mooy fas bi nga fas ne da nga ko war a toppal, da nga ko war a déggal, fas boobu la ñu tuddee li nga xam ne mooy baya. Su fekkee da nga jublu ci baya mooy dem ne daal di koy saafanteeg moom ne ko maa ngi jaayante yow ci Alquran sunna, loolu la fekk ñoom xamuñu ko. Soo demoon sax ñu daal lay yóbbu hôpital daal day faji ki yow waa ji yenu nay dàllam. Waaye su fekkee lay jublu ci baya mooy as-samu taa, mooy toppal ko déggal ko, loolu mooy li war ci ñoom, mooy dañ koy toppal dañ koy déggal, loolu la ñu tuddee nag baya. Comme ñu wax bayana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam samu taa bayana, mën ngaa jaayanteeg moom ci samu taa. Loolu mooy li nga xam ne moom la jullit bi war a fas jëm ci ñoom, mooy xas as-samu wa taa, loolu ngay tudde baya. Soo ko tuddee baya da nga jàpp ne tariqa mooy baya. Loolu mooy li ñu waxoon sànq rek, mooy wute gi nga xam ne junj nañ ko ci kaw. Waaye li ñu war ci moom mooy toppal leen, déggal leen, respecté leen, week leen. Suñu waxee nag njiitu jullit, képp ku mu teg mu nekk njiit, même respect nga am ci moom, mooy képp ku mu fal, moo xam gouverneur la, moo xam préfet la, moo xam ministre la, même doxalin bi lañ war am jëm ci ñoom, ndax daal leen di remettre en cause mooy de ça revient remettre en cause ñu nekk ca kaw. La nga war a changer, nga gis ne war nga ko changer, nga daal di koy changer ci li nga xam ne mooy nasiha, ak dina ñaanal Yàlla nag mu gindi leen, teg leen ci yoonu sunna, teg leen ñuy attewoo Alquran ak sunna. La nga xam ne lañuy def tam wàcce Alquran sunna, nga nakkarlu ko ci sa xol, ndax dalika adaful iman, doo ko mus sa nangu ci sa xol. Soo mënta nasiha nga naqarlu ci sa xol, waaye na bokk ci yoon ba da génn di def génn topp, moo xam ci wax la, moo xam ci jëf la. Naam.
Macha allah, macha allah, yaakaar naa leer na nañ. Xam naa ne suñ ko jëfee woon de, ñëpp suñ toppoon Alquran ak sunna, procureur de bëree noonu liggéey. Mbokk yi, ñu fàttali encore nañuy télécharger livre bi, te livre bi ñu ngi koy mën a télécharger si rgrsenegal.com, rgrsenegal.com. Question yi nag léegi ñu jeex, léegi mu jeex. Alors question bii nag, wax dëgg Yàlla da yaakaar naa yitteel nañu ñun ñëpp, jeunes yi ak ñi nga xam ne ñoom ñu ngi gëstu si yoonu xam-xam tuuti tuuti. Maanaam dañoo gis ne ñun daal jeune, surtout jeune jullit yi jamono ji, dañoo am attraction, maanaam dañoo yomba, maanaam dañoo bëgg ay mbiru révolution. Révolution daf ñoo neex, fépp fu ñu dégg révolutionnaire daf ñuy neex. Waaw, ay mbiru révolution daal daf ñoo neex. Maanaam lan moo tax nga xalaat ne lan moo tax jeunes yi bëgg lool, bëgg ay mbiru révolution, ay mbir yu mel noonu? Ba pare maanaam est-ce que am na sax ay prémices, ay mbir yu nga xam ne dañ koy seen si maanaam yoonu ñu ñuy woowe frères musulmans? Ndax est-ce que amul ab influence bu nga xam ne am nañ ko jamono ji? Donc ñaari question yooyu la. Lan nga yaakaar nga, lan nga xalaat ne moom mooy tax ñun ay révolution ak mbir yooyu noonu, discours révolutionnaire dañuy attirer Ba pare, est-ce que yaakaar nga ne influence frère musulman mën na see am?
Waa lii waral nit ñi di bëgg wala boog di am benn tendance ci révolution. Révolution yëpp lañ jublu mooy renverser la situation d'une manière radicale, mooy fexe ba mbir wëlbatiku, mais rek ci anam goo xam ne daal la ñuy xool rek mooy la finalité. Mun na nekk révolution violente, mun na doon pacifique, mais on fait renverser la situation de manière générale. Mais li koy waral mooy base yi dañ jiital, mooy ne jullit ñi moo tax ñuy wax ndaw ñu bari da leen a yar ci benn mbir, mooy c'est maintenant, c'est tout de suite et maintenant. Mooy influence su avant ñu wax influence su les frères musulmans, influence su yéeféer yi, mooy ñoom seen dafa am nu ñu gisee. Soo gisee la révolution française, ñi nga xam ne ñoo ko monté, ñoo ko def, c'est des athées d'une manière générale. Xam ne ils croyaient, ils sont plus croyants. Kon fii seen àdduna dañ ko war a defal coûte à coûte, parce que fii la, c'est tout de suite, amul ëllëg. Kon ëllëg boobu nag, su fekkee da am ku ñu ko bëgg a xañ wala bëgg koo daal di confisquer, amul beneen solution lu dul daal di jàmbal ak moom, ndax su ko ñàkkee, ñàkk nañ ko. Alors que l'islam moom beneen vision la am. L'islam dafa jàpp ne fii yoon la rek, dafa jàpp ne moyen la rek, mooy àdduna bi du d'une fin en soi. Moo tax mën ngaa ñàkk sa àdduna lu bari, mën lu muñal. Te ki nga xam ne gëmul Yàlla, muñal boobu mun na muñal ba kañ la lay wax. Ki gëm Yàlla xam ne ne muñ ma mooy yowmal qiyaam. Ki gëm Yàlla xam ne ne justice yemul fii, xam ne ne justice vrai mooy justice borom bi. Moo tax suñ jëlee alalam, suñ ko sàccee alalam, suñ ko jëlee pétrole joxuñu ko ko, loolu yëpp moom xam na ne la muy xaar su muñee ngir Yàlla tax, la muy xaar moom moo ëpp foofu. Mais loolu nag foog nga gëm Yàlla sunu borom. Moo tax Yàlla li mu tagg mooy ñi nga xam ne yuminuuna bil gayb. Alif lam mim dalika alkitaabu la rayba fiih hudan lil muttaqin alladina yuminuuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablik bil axirati yuqinuun. Non, alladina yuminuuna bil gayb. Alif lam mim dalika alkitaabu la rayba fiih hudan lil muttaqin alladina yuminuuna bil gaybi wa yuqimuuna alsalata wa mimma razaqnahum yunfiquun. Ñoom dañuy gëm al gayb, al imaanu bil gayb moom mooy mérite bi. Moo tax croyant am mérite, mooy da nga gëm yowmal qiyaam, xam ne justice am na. Moo tax suñ ñëwee di foqati sa alal, nga xam ne yoon bi ma war a nangoo sama alal nekkul yoon boo xam ne lislaam dafa ma ne nii laa war a jaar. Mooy nekkul lislaam yoon bu ma légiféré moo tax may bàyyi awma yoon bu légiféré la bokk. Yoon bi fi nekk yoon la bu lislaam légiféré wut, mooy ay manifestation, génn révolution, nit ñi dee, fitna am, xale yi ñu violé nit ñi, loolu yëpp lay indi. Te loolu ko lislaam nu mu la légiféré moo tax may muñ. Muñ boobu nag damay xam ne du neen, ndax Yàlla sunu borom yowmal qiyaam dina taxaw mu jéng ñëpp ñu jiite woon, waqifuhum innahum mas'uluun. Mu taxaw ñu laaj leen noo yore woon diw, alalu diw, alalu ñii, foo ko yoroon. Jullit bu am loolu kon day xam ne ku gëm loolu, ñu yar ko ci loolu, kon du am dara lu tax muy jaar yoon boo xam ne lislaam digliwu ko. La chaque ne yoon boo xam ne bis muñ ci jógee, finalité bi kenn xamut fu mu jëm, kenn xamut fu muy mujj. Fa muy mujj mën na nekk ñu rey ñu nit ñu bari daal di cay dee. Mooy soo jëlee li am ci printemps da mooy sunu exemple yi gën a jege, ay xale, ay jigéen, xataa ci jihaad l'islam loolu boo xam ne dañ ko légiféré te lay tax a jug mooy yëkkati kalimatullah moo tax a jug. L'islam da cay moytu mu doon loo xam dafay tax ay xale dee, ay innocent, ay jigéen, ay jaamu ko borom, ñu daal di fay yàqate ay jàkkaaki monastère. L'islam da koy bañ. Ana nag su fekkee ne lay tax a jug rek mooy àdduna, l'islam mënut a daganal loolu, ndax lay tax a jug mooy le pouvoir, liberté de conscience ou liberté de la presse, liberté de la parole, la démocratie, nga xam ne benn mirage la boo xam ne benn illusion la boo xam ne soo demee soo amut arnaque bu gën a mag ci àdduna bi loolu dem plus que la démocratie. Loolu l'islam mënut a taal. L'islam la mu jógoon pour daal di koy sàmm, l'islam daal di koy ibbi. L'islam dafa ñëw pour sàmm diine, dafa ñëw pour sàmm bakkanu nit ñi. Révolution yi ñaari mbir yi lay njëkk a yàq, mooy diine nit ñi ak seeni bakkan. Kon lii waral loolu mooy bañ leen a yar ci diine, dañ leen a yar ci gisunu occidentaux yi. Mooy lan? Mooy benn gisunu sax mooy waa occidentaux yi, parce que occidentaux yi sax am na benn à la base bu c'est des chrétiens, waaye mel ni gisunu athée mooy li mujj. Mooy lan? Àdduna bi lépp fii la, c'est fii nga war a réussir. Moo tax nag tous les moyens sont bons. L'islam gisewut noonu. Moo tax nit ki fekkee dañ ko yar ci l'islam, dafay xam ni quel que soit fii lu fi xew, lu éphémère, lu gaaw la, te yawmal qiyaam dinañ taxaw ci kanamu borom bi, borom bi daan ñi dat ñatte te muñ gëm moo gëm. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon saxaaba yi Nee na su leen gisee ay njiit yi jullit jël seen alal leen dóor, muñ leen ba ngeen taseeg man fil xaw. Loolu nag foog nga am gëm borom bi, foog nga gëm bil, foog nga gëm al ghaib, gëm li nga xam ne moom mooy kumpa, li tax dëgg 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 nga nekk jullit. Loolu mooy li nga xam ne mooy jiitu. Léegi ndax révolution li nga xam ne ndax loolu am na influence les frères musulmans? Oui, frères musulmans ñoo nekk ñoo xam ne sont très organisés, nekk ñoo xam ne dañoo am moyen de communication yu sophistiqué. Soo gis la plupart télé yi nga xam ne mooy télé arabe yi ñooy Al Jazeera, ñoom ñoo nekk ci ginnaaw, te ñoom loolu mooy seen but, seen jubluwaay mooy le pouvoir. Ñoom dañoo jàpp ne mbir yi pour defar ko foog nga jël àdduna ba pare, te xam nañ ne àdduna boobu noonu ñoom li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale pour ñu jël ko arrangé wu leen. Ndax Yonent bi dafa jàngale muñ, jàngale ñuy dël sa alal ngay muñ, mooy sekki nguur la jàng. Loolu ñoom ak ku leen arrangé, ñoom leneen moo leen arrangé, dañoo bëgg a jël pouvoir, mooy seen but. Comme léegi ñoom benn ñi nga xam ne ñi nekk au pouvoir, les laïcs, pouvoir bi jaral na leen lu nekk, jaral na leen ñu sacrifier ay nit, jaral na leen ñu loolu tamit. Les frères musulmans loolu la leen pouvoir jaral. Moo tax fépp fu ñu gis ne mën na leen a permettre ñu mën a jël pouvoir rek dañ koy jël. Te ñëpp xam nañ ne benn autorité pour am révolution, pour am mën a renverser mbir yi, foog nga sappe ñaari autorités yi, mooy autorité religieuse ak li nga mooy autorité politique. Soo xoolee Sénégal li fi xew, en quelque sorte révolution la, mais soo xoolee pour ñu réussir ko, ils ont sapé les deux autorités. Première autorité bi ñu sapé mooy li ñuy tuddee ñoom autorité religieuse, ndax quelque soit alpha mooy autorité Sénégal, mooy sëriñ si, boobu lañ njëkk a sapé. Boobu la boo amoon na bon côté parce que c'est ñoo usurpateur lañ, mais quand même, juste pour un exemple, il pour ñu réussir ko, il fallait ñu saper cette autorité là. Mooy ils ont sapé l'autorité religieuse, sapé l'autorité mooy bi nga xam ne mooy bi yor mbiru àddina pour mën a réussir. Heureusement que mën a wut ci yàqute, eggul ci benn domaine bi. Après finalement ils ont passé par là ci benn moyen bu pacifique. Mais c'est pareil nag là, su fekkee ne autorité bi nekk autorité boo xam ne c'est pas autorité religieuse bi nekkul usurpation, c'est-à-dire bu dëgg la, day gis ne kon la muy woon nit ñi dëgg lay doon. Soo ko sapee rek mooy yàq nga base fondement religion. Moo tax les frères musulmans fu ñu dem, il faut que ñu saper ces deux autorités pour pouvoir exister. Parce que les frères musulmans bu ñu fàtte ne Daesh, Al-Qaïda, Boko Haram, ñëpp c'est la même ki, même matrice bi rek, ñoo bokk fu ñu nàmpee. C'est-à-dire yoon yi ñuy jaar pour révolutionner moo dul bokk rek. Les frères musulmans bananistes, je peux l'appeler comme la bananiyun, dañuy gis ne yoon bi ñu war a jaar mooy jéem a ndax nit ñi, c'est-à-dire jéem a wane démocratie, jaar ci côté laïque et cetera, remettre en cause même des principes religieux pour avoir le pouvoir, parce que les fins justifient les moyens, comme avec les francs-maçons, même règle que les francs-maçons. C'est-à-dire dañuy dëppoo ñun ñëpp ci benn objectif, quel que soit suñuy convergence, dañuy dëppoo ci lan, ci on doit arriver au pouvoir. Il y a un but commun. Le but commun pour le frère musulman mooy le pouvoir. Les moyens nag, tous les moyens sont bons. Moyens mën na doon dugg ci participer ci politique, fen nit ñi, ndax démocratie, ce qu'ils ont fait dans plusieurs pays. À chaque fois qu'ils sont arrivés au pouvoir, ils ont jamais rien fait, comme c'était le cas au Soudan. On voit que maintenant Soudan li muy dund. Soit su fekkee ne ça ne réussit pas côté démocratie bi, et on passe à autre chose, c'est la violence. C'est pourquoi nga gis ne récemment, j'aime pas longtemps, ñu découvrir ne Qatar, xam ne mooy siège des frères musulmans, ils ont financé beaucoup de groupes terroristes, parce que li leen di dimbali mooy mu am fawda. C'est comme ça ils ont fait, ils ont profité en Tunisie. Xoolal Tunisie ba ñu commencé, enfin en Égypte ba ñu commencé ce qui printemps arabe, ñi jugoon dañoo jugoon pour démocratie. Pourtant les frères musulmans dañuy wax démocratie c'est haram, kufur la, mais dañoo jàppale loolu parce que les fins justifient les moyens. Ñu ne loolu mooy jihad. Ñoom ñu commencé jël xadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam sànni, asamu ak taa, ñu ne loolu borom xam sultaan yi ñoo koy wax, loolu bu leen déglu, wahabi yi ñoo koy wax, daal di sànni fële. Yàlla def ñoom ñu nekk au pouvoir. Le même peuple, c'est même peuple bi daal di jugaat, parce que c'est sans fin, parce que à chaque fois un pouvoir vient am na ko loolu neex, même peuple jugaat, parce que li na waxoon gis ñu ko, gis ñu avancement économique, gis ñu dara, dañoo ñoom tamit dañuy révolutionner. Les mêmes sont revenus pour ñu dire jénn waat xadis yonent bi sallallahu alayhi wa taala. Hada talaa'ub bid-din, fooy fooy diine ji. Waaye kon inflation ñoom dañuy fexe la ñuy fibre bi ñuy fexe ba daal di ko yëngal ci ndaw li mooy fibre injustice, parce que dañuy basé des fois sur des vérités, mooy vérité yoo xam ne yonent bi daf ñu ko wax ne day am, mooy des vérités, mooy lan? Am injustice, am ñu lay dóor de saaga, lekk sa xaalis. Loolu yéen loolu la ñuy wax, loolu la ñuy utiliser ne na il faut que tu fasses quelque chose. Mooy lan? Foog nga rawee sa mbir yi, ndax mbir mi àdduna la. Jeune bi soo ko waxee ne sa réussite fii la dépendre, Ñii ñoo la teree am liggéey. Maa ngi doon Al Jazeera à l'époque, ci printemps arabe bi, am na koo xam ne li mu bindoon ci pancarte mooy "Ruux atazawaj". Moom célibataire, moom la tax muy xeex "Ruux atazawaj". Ñu ne mais sama na sax kooku takk na jabar après ba fa Bouteflika jóge. "Ruux atazawaj, vas-y, dégage pour que je puisse me marier." Noonu moo nekkoon slogan am ci pancarte yi. Donc leen di motiver mooy religion, mooy àdduna. Ki nga xam ne nag moom pouvoir moo ko tax, moom frère musulman laïque bi, moom li muy utiliser mooy loolu, mooy tant mooy fibre bi nekk ci, mooy réalité bi nekk fii, gouvernement bi il est injuste. L'islam savait qu'il est injuste, mais l'islam dala beneen moyen la wax: muñal, toppal, déggal, te am na leneen lu ëpp solo lu lay xaar. Yow fexeel na nga jaamu sa borom rek, bu la kenn tere nga jaamu Yàlla, ñanga nangam. Moom day gis na xool injustice bi, ñii ñi ngi rey wala boog ñi ngi lekk suñu xaalis, ñi ngi nangam, pétrole ñoo ko moom. Léegi yow ñii ñoo la tee réussir. Le jeune dem facilement àdduna la gis, moom day jug tamit daal di renverser le pouvoir pour prendre le pouvoir, wala bokk daal di gis boppam ci réew mi ni muy doxee. Te la chaque loolu gis nañ lan mooy conséquences yi. À chaque fois gis nañ fi muy mujjee, nit ñi fi mu leen yóbbu. Loolu la l'islam xam, moo tax bu daal di tëj bunt boobu, ibbi beneen bunt, muy buntu daal di jiital laaxira ci àdduna. Mais lii nag du doon lu audible, lu nit mën a dégg, lu dut ne xolam fees dell ak gëm Yàlla sunu boroom, ak gëm li nga xam ne moom mooy kumpa, te daal di gëm ne al axira xayrun min al ula, wala al axiratu xayrun laka min al ula, comme ni ko Yàlla waxee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam.
Macha Allah, macha Allah.